Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey dañ koy ubbee ci kàddu yu gàtt rek ci Abdou Karim Gueye. Def naa ne miin ngeen turam, fan yépp yaa ngeen di dégg muy wax ay kàddu di ko jëmale ci ñoo xam ne ñi nee ñu yoon da leen a tegoon loxo te ba tey génnaguñu. Ma jàpp ne loola man ci li ma jëkkoon di wax la, dama ne woon nag dañuy xaar ba mu ñor, ndax nag salaamaaleykum maaleykum salaam day aat ndiku, day koy may ab diir. Ndax nag yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal nguur gi ci seen loxo, war nañoo bàyyi xel ci ne am na ay gune yooyu seen xeex biñ doon xeex moo leen yóbbu ca kaso ba. Te yaakaar naa ne bu ñu toogee ba noyyi ci 2 fan ñett yi ñu jëm, danañu lijjanti loolu mu féete boor. Kon loola jarutoon di coow bay menacer ay nit, ba boole ci sax ñuy àgg ba ay nit di ay def ay médiation pour génnee la ci loolu. Ñu ne déete waaye nga yëkkati nag ay kàddu di ko jëmale nag ñi nga xam ne ñoom tey ñooy suñuy kilifa. Wax naa ko ba tàyyi, dama ne gouverneur bi ci dëkk bii rek mooy kilifa ci dëkk bi. Nit day xam ab cër te di ko joxe. Li fekk ki ngay jox cër bi nag moom dindi lu ko boppam. Ni nga doon def ak Macky Sall, am na ñu bare ñu ci àndoon parce que Macky Sall moo respecté wul woon ñi mu seqal. Ku respecté wul nit ñi, kenn du la respecté. Waaye ñii nga xam ni ñoom salaamaaleykum defaguñu dara, nga tàmbalee wone ay wax di yëkkati di teg ci Sonko ki yëf, loolu indiscipline la. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, indiscipline la. Xadar wi nag moom danga koy teg ci suuf, parce que fii ñu la gën a am xadara fi ne fuuf fuuf. Te gis nga incarné, da ngay incarné lu yenu maanaa, nitu dëgg ak ay valeur ak yooyu du ay wax, ay comportement la. Te réew mi xam nañu li fi xew ci diggante 3, 4, 5 at yi weesu. Am na yooyu ku am ay valeur doo ko def. Kon bu leen ñu sonal ci ay tëll tëll, rajax rajax, ñu leen di àtte, ngeen di xeex, di rajaxoo, di dal ci nit ñi, di daaneel palaat yeeg kuddu yi. May leen nit ñi jàmm. Fii li xew ci réew mi, benn nit xeexu ko, ñaari nit xeexu ko, junni nit xeexuñu ko, ay junni junni nit a ko xeex. Am na ci ñu dee, ñi nga tëdd ci barsax. Par respect pour la mémoire de ces gens-là, na ngeen régler comme ay montre suisse yi ma doon wax bërki démb, parce que nag amul lu réew mi warloog yéen lu mu warloowul ak keneen. Moomu leen nit ñi, ne leen nuut régler te xam ne fii moom lu fi war a am dana am. Foofu laa yem ci wax jooju. Ñu ñëw ci Modou Fall. Modou Fall day, su fekkee ne waxul waxu diine walla mu wax waxu valeur di jalgati suñuy ndonoy maam ci jikko yu rafet ak yu wax yu rafet, dootuma wax ci moom, ndax toog naa xool ko, déglu ay waxam, xool ay comportement am. Li ma gis mooy ku àndul akum xelam. Ñooñu ñuy wax psychologue de, bu ñu leen jébbaloon moom Modou Fall, danañu gis ci moom ay xeeti feebar yooyu nit ñu ñuul ñi barewuñu ci xam-xam. Su doon nag ci ñun dañ naan nit ñi tóor, ndax dafa am lu rëcc ci moom. Loolu ñu wax ay frustration, mooy ay tiis ak i naqar yoo jaar yoo xam ne dafa mel na léegi yow boo demee ba xaw a jekkas ndiku da ngay fayyu contre la société. Am na ñoo xam ne ñii daal ñoom ngay fayonteel indirectement, wala am na ay nekkin yu la metti woon nga génn ca nekk yi mel na kuy mbëllee nekkin woowee, nga xam ne da ngay nekk loolu tubaab di wax psychopathe. Tu as toujours un ennemi devant toi, sab noon koo jàkkaar lool sa noon la. Ku wax yaakaar nga ne wax jooju yaa ko moom. Loolu nga war a bàyyi.
Xam naa doo ko bàyyi parce que feebar la. Tubaab dafa wax: la psychopathie est un trouble de la personnalité caractérisé par des ordres émotionnels et des comportements antisociaux. Il ne s'agit pas d'une maladie mentale au sens strict du terme. Contrairement à la psychose, la psychopathie n'affecte pas la rationalité du sujet ou la conscience de ses actes. Nee na psychopathe xeetu feebar la boo xam ni nee na dafay soppi melokaanu nit ci biir ak ci biti. Désordre émotionnel boo ko déggee mooy ma nga ca mer ma, ma nga ca reetaan ya, ma nga ca ndof ga, ma nga ca ay façon yoo xam ni doo xamee yow, doo xam foo koy ranger. Ay comportement antisociaux yi mu wax it mooy comportement yoo xam ne yi méngoowul ak foofa nga dëkk, foofa nga dëkk. Wax yaag jëf ya du méngoog lool. Fu bés bu ñu xëyee suba nga wax njombe. Nee na du nekk nag dof au sens strict du terme, nekk du nekk dof. Nee na day yare ànd ak xelam. Contrairement à la psychose, la psychopathie n'affecte pas la rationalité. Maanaam xel mi dafay ne day ànd ak it li muy wax da koy tay bu baax a baax a baax, maanaam lam ci jublu moom moo ko xam. Maanaam du nekk dof buy yëy sagar, du toog ci sën ba, du sànni alalam, du dóoree, waaye dof dëgg la nag ci lu wér. Bu ko defee ñi xam dof dëgg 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 ñooy xam ne amuñoo nit affaire, amuñoo nit affaire. Day soli yére, di dawali oto, di toilette, di laali parfum, di takki mon, waaye fekk jëmm ji ci biir ab dof la. Ku gis Modou Fall ci ku ñu wax ne da ngay incarner mbiri diine ak waajooju mu nekkal, man xale ba ca des sax awma ak moom problème, Pape Cheikh, parce que il est dans son art. Am na beneen oustaz buñ ko seqal, ñoom ñett ñu nekk ci plateau télévision, ŋakk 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 ŋakk, nga xam ne ñii duñu ay nit, duñu ay nit. Waqaar bi nga xam ne moom la diine laaj, teggin yeeg dal geeg yar beeg yooyu yépp ngeen jël ko futti sànni fële. Du ngeen ay nit. Ku leen jàppe ay nit kooka moo dul nit. Te dof yu mel noonu dafa bari ci réew mi, dafa bari ci réew mi ñoo xam ni ndeysaan li leen dab mooy seen musiba. Dañoo waroon continuer di nekk ci ay jafe-jafe ndeysaan rek ñu leen di dimbali. Su boobaa dañu naan nuut réglé parce que dañuy soxla nit ñi. Mais bu ñu àggee ba ci ndeysaan soxlaatuñu nit ñi, problème day daal di am. Ña nekk caaro yi ak dalal xel ak fan ñoo leen ëpp chance fuuf ñoom, parce que ñee ndeysaan feebar nañu, ñu ngi leen di faj. Waaye ñoom malheureusement dañuy kenn du xam ne dañu feebar, kenn du xam ne dañu feebar. En tout cas ñu bari duñ ko xam. Bu ko defee seeni bokk duñ leen faji, wala bu ñu leen tuddoon faji sax ñoom ñu defaat beneen scandale, te ñoom du ñu jóg faji seen bopp. Bu doon tubaab la, day waaxu ndànk dem seeti psychologue, diis ko boppam, wax ko ne ko man de am na ay problème, yii laay dund guddi, yii laay yëg bëccëg. Bu ko defee kooka ndeysaan delloo si la. Ñoom delloo si lañ soxla. Ñooñu ngeen di seen ci plateau télévision ñépp ku ci ne soxla na delloo si, parce que ay dof yuy doxantu lañu. Loolooy li am. Xasuma leen, wallaahi xasuma leen, parce que am na lool ak nitee nanguwu ko. Ay lislaam ak yooyu waxaguma ko, nitee ko nanguwul, nite moo ko nanguwul. Mel na jàmbu jóg di ciib ciibi, fuñ la fekk yaa ngi waxi njaaxum, ŋakk ŋakk, reetaan, tàppante, fuñ la fekk yaa ngi xuloo kële, jote kële, traagante kële, delloo kee, xas kii yooyu. Mais ku ñu ne nit nga dañ lay jay. Ko defee yii mu wax ak yooyu yépp moom duma ci dellu si. Kooku moom la concerné. Moom nee na day toog muy dox. Ah, su fekkee ne moom mën naa toog am ku koy doxalal, amul benn problème ci loolu, parce que man dox ba yàqaluma, ñàkk dox ba mettiwuma, awma ci benn problème. Bu waxatul waxi diine duma ko tontu, bu waxul ci waxi valeur duma ko tontu. Lii précision la woon rek pour ñu xam ne amuñu problème ak nit ku yemb. Dof la ñu amal problème, nañ ko ranger ci catégorie dof yi te continuer suñu nekk. Bu waxee waxu diine, lam ca wax su fekkee jub na ñu tàccu, Bu jubul, ñu taxaw wax ko ne ko jubul, du noonu. Su fekkee ne dafa jalgati ay valeur, ñu taxaw ne ko lii ñoo ko bokk, amoo droit di ci def lii. Foofu la ñuy yem ak moom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.